Ki nga xamante ne ni moom mooy l'état bi di ñu xamal ne moom fexe na ba jubóog ñi nga xamante ni ñoom ñooy meunier yi.
Aw waxtaan wala juboo déggoo jot naa juddu ci diggante ñi nga xam ne ñooy defar farine bi ni mel, waaye tam ñi nga xam ne ñooy lakk boobu le mburu ba askan bi war cee mën a jot. Ab jafe-jafe moo jotoon na am, waaye nag ci loolee am na loo xamante ni moo tegee ci ginnaawam ba tax na beneen juboo boo xamante ni bu yees la. Suñu jant réew dala jàpp ne bu fekkente ni li ni mel jot naa antu, dafa fekk ne l'état bu Sénégal pas yu bare bare jot na koo def ba tax na ñenn ñi mën cee gis seen bopp. Te ci loolee jot na cee bokk maanaam dala sacrifier li nga xamante ni moo di TVA bi nga xam ne 18% ci la ko dala tolle. Wala leneen loo xam ne tam jot na ko amal ci genn ak wàll moo di taxe yi nga xam ne tam Sénégal jot na ci génne ci 5 boo 100 boo jël. Loolee nekk ay jéego yoo xam ne bari na lool te wuutee. Jërum bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum commercialisation dal ci amal ab taxawleen bi nga xam ne bu yees tàq la. Wala leneen loo xam ne tam jot naa addu ci wàll yi moo di déggoo bi nga xam ne jot naa juddu te mu nekk ca ëngam loo boo xam ne bu yaatoo yaatu la, mu def avantage bi nga xam ne askanu Sénégal jot nañ ci tirer li nga xamante ni moo di lu am solo la. Loolu itam dala yóbbuwaat ci geneen wet ba dëgg ne kenn déggatul coow. Loolee mu ngi nekk loo xam ne tamit ab solution la boo xamante ni bu jot a juddu la, comme lu mel ni ci wàllum négociation benn wet beneen effort bu mat sëkk jot na ci am ba ñenn ñi ndaxte gis seen ak bopp bokk na ci askanu Sénégal amet.
Li nga xamante ne ni moom mooy waxtaan ngir indi jàmm ci njàng mi, état beeg syndicaliste yi fi mu toll nii mujj ñoo bokk genn kàddu.
Ab waxtaan la ñu dala amal niki démb, waaye furaas daal di xëddeen ci li nga xam ne moo war a nekk ab solution jotul la juddu ci wàll wi. La ko waral nag mooy que ni ñi nga xam ne ñoo nekk ay syndicaliste dañoo dala jàpp ne l'état bu Sénégal niki démb dafa ñëwoon rek indiwaale ay loxoy nen. Mënees na jàpp nam dal fondeng la jot a watu dal di ko indi ci li nga xam ne moo di table de négociation. Moo tax tamit juboo jotu la am, solution jotu la juddu ci ñaar ñi. Loolu itam jot naa yóbbu ci beneen wet, maanaam examen bi nga xamante ni waroon nañ ko mën a àbbu, loolu daal mujj nañ ko rate. Ñenn ñi nga xam ne nag ñoo féetee ci wàllu syndicaliste yi, ku ci mel ni Sayrou Sène dala jàpp ne gouvernement bu Sénégal amul benn effort boo xamante ni jot na ko tàllal ngir rek ñu mën a am ab solution boo xam ne bu juddu la. Loolee moo dala sabab li nga xamante ni moo di échec bi ni daal di mel ba tax na nag fileeki fan dong dinañ daal di ngëmloowaat dala amal beneen taxawalin bu yees. Bu ko defee ñenn ñi amaanaa ñi mën cee gis seen ak bopp. Keneen koo xam ne mu ngi ci wàllu Samba Sy, ministre du travail, dala jàpp ne l'état daal fu mu toll nii moo ngi def lépp loo xamante ni moo di kim kattanam, bu ko defee rek solution war a mën a juddu. Waaye tam dana ci dala boole li nga xam ne moo di ay proposition yu am solo, bu ko defee rek waxtaan waaye tam déggoo mën a juddu ci diggante ñaar ñi amet.
Buñ ci noppee dañuy daal di dem ci gars yi nga xam ne ñoom ñoo dippoo seen bopp fëllu feneen di waa Walfadjri Quotidien. Ñoom tamit di ñëw di ñu xamal ne juboo mënta am fii nga xamante ni moom mooy digg état bi ak enseignant yi.
Ab négociation gu mat sëkk moom moo dala juddu, waaye nag boo moytul mbir mi daana dala métti bu baax a baax, ndax condition yi nga xam ne ñoom seen jëm bopp jot nañ ko tegandi fu mu toll nii moo dal rek indi ñàkk déggoo bi nga xam ne jot naa juddu ci wàll ba tax na ñenn ci jàngalekat yi dala jàpp ne état bu Sénégal daal la nga xamante ni moom la war a yëkkati ci ay wàllu maanaam priorité ngir mu nekk ñi nga xam ne ndaw ñi daanañ ci mën a gis seen ak bopp. Loolee sax moom la ñu dal rek maanaam fànk ba tax na lu bare bare ci wàll yi moo dala jur ay jafe-jafe yu mat sëkk, ndax nit ki bu fekkee da ngay dem guerre te yóbbaale arme li ni mel day mujjee nekk ngir nga mën a am résultat bu positif. Noonu la ko état bu Sénégal dala defee, dala ñëw ci toog ci taabal ngir fas yéene waxtaan te indiwoo dara loo xamante ni mën naa satisfaire ñi nga xam ñoo nekk ci wàllum ñaxtu. Li ni mel ci genn wet gi nga xam ne tam jot na ci am mooy lu jëm ci wàllum négociation yi nga xam ne ci biir l'école bi la. Ñenn ci ndaw ñi ñoom xaaruñu sax ab waxtaan dala jibu, waaye ñoom lañ dala jàpp mooy que ne daal faaw ñu jéem a xoolaat leneen loo xamante ni ci wàll wi la, mooy que ne daal ndongo yi nan la ñuy def ba daal leen téye ci biir kër yi wala ci biir l'école bi, waaye wàcc bi ñuy def ci mbedd mi tam nekk na ab menace boo xam ne mën naa jur ab jafe-jafe. Ñeneen loo xamante ni moo war a mën a solutionner loolu yëpp moo di rek neexal waaye tam déggoo ak ñi nga xam ñoo nekk yooyu la jàngalekat. Su ko defee ñoom tamit ñu dal dellu ci salle de classe yi, ndongo itam dal fa nekk ak ñoom, coow li dala jeex ndàkk amet.
Waaye Le Témoin yéen kaay nee na am na benn ponk boo xamante ne ni gouvernement bi ak enseignants yi juboo nañ ci.
Noonu lu ko dala fësalee, ndax moo dina daal la nga xamante ni moom la ñu war a mën a àbbu ci wér di, waaye nag ñoom dañoo dala wute, ndax waa G7 ci genn ak wàll am na ñoo xam ne jot nañoo jàpp ne lu bare bari jot na am ay avancement yu yaatu lool. Bu fekkente ni ñi nga xam ñoo ne féetee ci SAMES dañoo dala jàpp ne ay jafe-jafe jot na am, ñoom ñi nga xam ñoo nekkee ci G7 ñenn ñi itam dala ñoo jàpp ne maanaam waxtaan bi ñu dala sumb daal fu mu toll nii mën nañoo jàpp ne weer na dalub xel, ndax la ko waral daal mooy que ni état bu Sénégal dina dala yëkkati li nga xam ne moo di effort yi mat sëkk ak accord yi nga xamante ni jot na ko waxaale ci ñoom. Da cee dala bokk li nga xam ne moo di wàllum commission technique ak révision yi nga xam ne war naa mën a am ci wàllum traitement salarial yi nga xam ne daal moom la enseignant yi dala sàkku, lu jëm ci seen wàllum indemnité de logement. État bi tam jot na leen déglu, am na ay proposition yoo xamante ni jot naa wàcc. Kun daal fu mu toll nii dala xaarandi beneen ëngëmloo bi nga xam ne war nañ ko mën a amal. Témoin quotidien moo dala xëy ci wàll yi, moom mi nekk ab témoin ci boobu lay waxtaan, dala jàpp ne daal fu mu toll nii ndongo yi du yàgg dara daal lañ mën a delluwaat ci li nga xam ne moo di salle de classe yi, bu ko defee ñëpp mën ci gis seen bopp ci na mu gën a gaawee am mett.
Lu xumbatkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom tey ñu ngi dalal bi geneenu professeur, waaye Ismaïla Madior Fall ci wàllu politique lay waxtaan.
Noonu lay dala àddoo te mu dala ñeewal wàllum élection goxu xaat yi nga xam ne jot nañ koo génn, kàddu yi bari lool te wutee, waaye xalaat itam jot naa yëkkati ko ci wàll wi, ku ci nekk ak appréciation ba nga xam ne jot nga ko am. Waaye inquiétude bi nga xam ne dafa gën a fës daal mooy gouvernement bu Macky Sall bi war na ñëw te du yàgg dara, moo di weccaay bi nga xam ne war na cee mën a am. Ismaïla Madior Fall dala defalub analyse bu yaatoo yaatu, moom dala jàpp ne lépp loo xamante ni jot naa wàcce daal ci wàll wi dafa mel ni ne ab message boo xamante ni mu dala wàcce la, waaye nag désorientation bu bees moom la dala indi ci ñi nga xamante ni ñoo nekk askanu Sénégal.
Moo tax mu dala jàpp ne ci geneen ak wet, bu fekkente ni ñoom seen jëm bopp bari na loo xam ne jot nañ koo gagné, waaye nag teewul yeneen i menace mu ngi dala wàcc ci li nga xamante ni moo jëm ci bile régime ak époque bi nga xamante ni moo fi nekkoon ci at yi njëkk ak leneen loo xamante ni jot naa judduwaat ci at yi ñuy jot a topp. Foofee dal naa feeñ ci diwaanu Ndakaaru. Électorat bi ni mel mu dala jàpp ne dafa métti lool bu ñu xoolee ci li nga xamante ni moo di statistique yi ngir mën ci satisfaire li nga xam ne moo di gouvernement bu Sénégal. Leneen lu jot a wàcc daal mooy ci diwaanu Guédiawaye tam jot na ca àddu ci genn ak wàll, dala jàpp ne bu fekkonte ni majorité ci genn ak wet daal ak la ñu jot a wane bokk na ci li nga xam ne nekkuloon lu ñu doon xarandi. Moo tax mu dala jàpp ne yile élection beneen taxawalin bu yees tàq la jot a juddul, waaye tam bokk na ci loo xamante ni lu ñu war a mën a topp la. Su ko defee amaana solution war a mën a juddu, ndax ñenn ñi nga xam ñu fiite ci Benn Bokk Yaakaar war a mën a am lu leen neex, waaye li nga xam ne jot naa xew daal ci les élection ñu jot a génn jot naa indi loo xamante ni yees la, jot naa métti tamit ci ñoom, laaj beneen taxawalin bu yees amet.
Sud Quotidien yéenekaay moom sax looloo tax mu ñëw di ñu xamal ne boo otul ak càmbar dina amaat ci gouvernement.
Noonu la ko dala jàppale. Moom dafa yaakaar bu baax a baax ka ni mbir mi faaw mu dala def li nga xamante ni moo di ay résultats wala conséquences yoo xam ne moom day dara jur, ndax verdict bi ni mel daal boo moytuwulee gaañi, même bu fekkente ni jot noo réclamer li nga xam ne moo di victoire ba jàpp nañ ne ñoom ñoo ko jot a am, teewul daal ay sanction daal dala juddu ci wàll wi, ndax Macky Sall faaw mu dala wane boppam ci li nga xamante ni moo di remaniement bi mu mujjee amal, ndax léeg-léeg mu dala ñëw dala indi li nga xam ne moo di ay jafe-jafe. Moo tax de ki nga xamante ni moo taskatu xibaar bi nekk formateur analyste politique mu di Ibrahima Bakhoum dala jàpp ne Macky Sall la mu amaloon ci atum 2014, bu fekkee yet boobule moom dafa seen dala abat, dina dala dal ci ñu baree bari ci lool, te mu dal ci amal ay lim yoo xam ne daal jot nañ cee bokk. Amadou Hott ma nga xam ne jot naa ñàkk foofu ci diwaanam. Keneen koo xam ne ñàkk na ko mooy ki àddu woon sànq moom tamit di ki nga xamante ni moo di Ismaïla Madior Fall, bokk na ci tamit ci nga xamante ni jot nañ nekkee ci ay gox yi bari lool te wuute, te kenn du ci jiitu ki nga xam ne moo di juróom bi ñu dénk lu jëm ci wàllum santé di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom jot naa jàpp ne sanction bi ni mel ba moytul faaw rek mu dala wàcc, te ñenn ñi duñ cee gis seen bopp. Loolee dina jur ay jafe-jafe yu bari lool te wuute. Bokk na ci li nga xamante ni moo di ay coppite indi ñeneen ñu bees daal, jàpp nañ ne Macky Sall daana ko dala abbu, ndax moo ko waxoon ci atum 2014 ne képp ku ñàkk boo moytul li nga ñàkk li di sa poste, te mën naa dellu si waat ci atum 2022 amet.
Ci kaw Tribune yéenekaay boo demee di nga fa fekk ñaari cas muy Karim ak Khalifa, seen ëllëg ci wàllum politique moom lay càmbaraat.
Boo moytuwulee législative yi ñuy dëgmal 31 ci weeru sulet atum 2022 dina ci dala indi beneen taxawin boo xam ne bu yees la, ndax ku ci nekk ku ne war ngaa mën a gis sa bopp ci maanaam li nga xamante ni moo di ëllëgu langum politique bu Sénégal. Waaye tam kenn ku nekk ci ñoom ak la nga xam ne am nga ko yaakaar ngir askanu Sénégal war na ci mën a jàppandal. Bu dee Khalifa Ababacar Sall la, bëgg-bëggam ak yéeneem bokk na ci nekk maanaam candidat élection présidentielle li ñuy amal ci atum 2024. Moom mi de tamit di ki nga xam ne moo di Karim Wade, nekk doom ci ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade, bëgg-bëggam jot na cee bokk Parti démocratique sénégalais. Moo tax mu dala jàpp ne boo moytul ñoom ñi la ñëpp daal boo moytul dinañ dala dellu si waat. Naka la ñuy dala dellu si waate moo di électorat bi la mu war a mën a jur ci wàllum résultat. Bu dee dafa nekk avantage ki nga xam ne moo di ndoddu Macky Sall, lu baree bari mën na ci yàqu, waaye bu fekkee ne désavantage la tam ci côté bi, war naa mën a tax waaji dala am ay calcul politique yoo xamante ni ngir gën a dégraisser li lee di opposition bi, moo ko gën a may beneen taxawalin bu yees. Ci gën a nag wet Tribune Quotidien daal ci ñëw moo dina daal lu jëm seen wàllum participation ci atum 2024 daal bari na lu mu war a mën a defar ci wàllum démocratie, waaye tam delloo njukkal ki nga xam ne moo di Macky Sall ma nga xam ne moo leen xeeñ lépp loo xamante ni jot nañ ko am jëm ci wàllum xëccoo ci politique amet.
Li xew ci kaw Libération yéenekaay, Babacar, dama la koy daal di bàyyee rek, man ñemewu ma cee wax.
Noonu la ko dala amale, moo di daal ñaar ñi doon dala maanaam rinkumante ci kaw jàkka wala jumaa la mu mënti doon, jot naa jur ay kàddu yu bari lool te wuute. Kenn ka ci jot a bokk nag moom yëkkati na ay kàddu, ñenn ñi dala jàpp ne li ni mel ndax xel mën na koo nangu wala sax nag dépp gu ko ci nopp du nekk loo xam ne lu ëpp la. Moom si jëm boppam sax nag moo nekk nga xamante ni maanaam doom la ca ka nga xam ne moo yor caabi boobu la jàkka, te nekk nag ab jàngalekatu alxuraan. Moom si jëm boppam daal nee na ab jinne daal moo ko jot a dugg, ba tax na léeg-léeg yenn jëfin yi nga xam ne dina koy faral di amal muy métti lool. Waaye nag loolee moo ko daal yóbbee tamit ba jëf ba mu dal amal ci kaw jumaa jooju mu daal di ko yóbbee ku daal mënees na jàpp ne nekkul loo xam ne lu mu tayeef la, mu di am mbir moo xam ne doy na waar ba yegg ci lool, ba tax na waa Jamra dala yëkkati li nga xamante moo daal plainte da koo teg ci wàllum justice, dala jàpp ne fu mu toon daal jot na tembe ñu indi ab solution ci li nga xamante ni moo di wàll wi, ndax nekk loo xamante ni jot naa métti ba yegg ci lool. Ñenn ci askan bi jot nañ ci gis seen bopp, waaye nag originaire ba nga xamante ni moo jot indi daal mbir mi ni mel jot ko filmé, moo di ab Guinéen ba nga xamante ni mu ngi tuddee ci Camara, dala am lu toll ci 16 at moo dala yóbbee mbir mi ni mel. Moom mu dala jàpp ne daal c'est la première fois mu dala gis jëfin bi ni mel, ba tax na daal mu ne faaw mu dala weeje loolee moo yóbbee tam ñaar ñi defkatu ñaawteef bi dala taxaw ci kanamu yam ngir rek fas yéene dala jàmmarlu ak yoon ci ne mu gënee, te ba moytul kenn daana dala dugg ci biir ndungu siin amet.
Critique yéenekaay moo tax mu ànd ak waa Jamra dem fële nga xam ne mooy wàllu yoon ngir kalaame ñaawteef yi nga xam ne moom moo fi xew jamono.
Bu fekkente ni débat jëm ci wàllum criminalisation jot naa yëkkatiku, ñenn ci askan bi di ci am yaakaar dala jàpp ne état bu Sénégal amaanaa mu dal ci àddu, te ñi nga xam ne ñu nekk ci boobu lay xeex fas yi ñu bàyyi benn yoon, ndax seen bëgg-bëgg ak seen yéene daal mooy ñu dala criminaliser li nga xam ne mu de bi la jëf dala ñaaw lool. Askanu Sénégal ñu bare bare di ko dala ñaaw la, waaye tam bi ci mujj fa mu dala amee mu di daal ci Su mosquée Amitié, Baobab, Karak, li ni mel nekk loo xamante ni métti na ba yegg ci lool. Loolee moo dala tax ñenn ci askan bi dala rek xoosaat gum bi, dala jàpp ne jot na fu mu toll ni tembe ñi indi ab solution ci ni mu gën a gaawee. Ñoom ñi féete ci Ànd Sàmm Jikko Yi fas yéene ñaawlu li ni mel, ba tax na 20 fan ak ci nga xam ne moo di weeru février bi ñu dëgmal, beneen taxaw ni la ñu fas yéene dala amal, mu di ab doxum ñaxtu. Waaye Jamra moom jot naa jiituwaale ci wàll wi ba saisir li nga xamante ni moo di daal justice bu Sénégal ngir rek mu dala dellu si waat ci wàll yi, booleeg li nga xamante ni moo di ci jot a am. Su ko defee rek kenn ku ci nekk ci ñoom ñi nga xam ne jot nañu amal jëfi ni ñaaw, ñu dala dugg ci ndimbu siin ci na mu gën a gaawee am met.
Borom kër bu yaatu bi di L'Observateur moom dafa xëy dem fa li nga xam ne moom mooy Cameroun ak gaynde yi nga xamante ne ni jàpp na ne FC Metz da leen a futti.
Bokk na ci, waaw, ay kàddu yu bari loole te wuutee jot nañ ko amal, ndax ku nekk ci ñoom ak li nga xam ne moo di taxawalin biñ ci war a mën a am. Sénégal nag jot naa qualifié final, ba tax na fu mu toll nii kàddu dina bari lool te wuutee. Ñëpp ñi nga xam ne tam jot nañoo tàggat ñenn ci ñoom, ku ci nekk ne ak kàddu yi nga xamante ni jot nga ko yëkkati jot na cee bokk. Ñoom ñi dala jàpp ne futti nañ leen ba ñu set wecci. Sadio Mané jot na cee bokk, Koulibaly, Bouna Sarr, Ismaïla Sarr ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñi la ñëpp ñu jëla jàpp ne maanaam ñoo xamante ni tey jii ñi taxaw di leen xool day nekk loo xamante ni luy sedd ci xol lay dala doon. Bokk na ci taxawalin bi nga xam ne jot nañ ko am ci wàllum football daal, ñi leen jot a tàggat foofee ci FC Metz day nekk loo xam ne daal lu dalub xel la, ba tax na lu bokk daal foofee ci diwaanu Yaoundé faaw gaay daal def amal beneen taxalin boo xamante ni bu yees la, bu ko defee askan bi mën cee gis seen bopp, waaye daal di yenn kopp ba ñu dala xaarandi foofee. Mu nekk ab taxalin goo xamante ni bu am solo la. Kun yaakaar bi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy jot a dundee daal ci ñoom, nekkul ñoom kese, waaye ñeneen ñoo xam ne tam jot nañ leen a xam te jot a fiitu ak ñoom, ku ci mel ni Bernard Séré bokk na ci yëkkati yile kàddu amet.
Stade yéenekaay la ñuy daal di continuer que li nga xam ne moom mooy tàggat yaram, mu ñuy xamal ne lii di dox ci digg Sadio Mané ak Ismaïla Sarr bu doon connexion bu am doole la.
Noonu la ko dala duppee, romb na 4G, ba tax na askan bi gis nañ ci seen bopp, waaye raw naa dafa nga xam ne fa la dala téere ji moo di foofee ci diwaanu Cameroun, ndax paas yi nga xam ne jot nañ ko gis ci seen diggante, jokkalante boo xam ne daal am na solo lool. Ñoom ñaar danañ dal maanaam gisee waat boo moytuwul li ne nag ci final bi la ñu dala dëgmal la, ndax mën nañu nekk li nga xam ne moo di ay titulaire, maanaam duo Sadio Mané ki nga xam ne moo di Iso, maanaam Ismaïla Sarr. Connexion bu am doole boobee moo yóbbee askanu Sénégal sax gis nañ seen bopp ci li nga xam ne moo di demi finale yi ñu jot a génn, ndax deuxième mi-temps bi ginnaaw bi doomu Saint-Louis bi daal duggee jot nañoo seetlu bu baax a baax que ne ak connexion gu mat sëkk jot naa am, waaye tam performance yoo xam ne am na solo ba dala yegg ci lool. Sadio Mané dala jox li nga xamante ni daanaka moo di tempo gu mat sëkk ci équipe nationale bu Sénégal. Ismaïla Sarr moom tamit nekk koo xam ne mën naa libérer espace yu bari lool te wuute, loolu dala may tamit beneen espace nga xam ne moo nekkee ci geneen wet ga di Sadio Mané. Su ko defee muy dala amal ay création yoo xam ne mën naa yëngal ay caax. Loolu nekk loo xam ne espoir gu mat sëkk la askan di ko dala dundee, waaye tam bokk ci digg ba, xaaj ga ak la nga xam ne moo di ginnaaw ga ak ba ci sax nag ci kanamu caaxee, ku ci nekk daal joxe waay bi nga xam ne jot nga ko caa am jot naa dalum xel. Noonu la koy Stade Quotidien dala jàpp ni askan bi daal mën nañoo dund bi yaakaar, ndax la nga xamante ni jot naa feeñ foofee ci diwaanu Cameroun amet.
Babacar, jaajëf. Boo noppee rek nga daal di may wax sunu làmb tey lu mu xëyee.
La mu dala xëyee bokk na ci Boy Niang, doomu Pikine bi, moo yëkkati ay kàddu di dankaafu ki nga xam ne moo nekk Balla Gaye 2, ndax moom jot naa jàpp ne fu mu toll daal la war mooy ñoom ñaar ñu dala rinkumante, te bu fekkente ni doomu Double Less bi fas yéene naa bañ ni mel, loolee ba moytul dina ko dara rek dugal ba moom dootul laaleete ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2, ndax moom dafa dala jàpp ne doomu Géejawaay bi daal li muy wut mooy loo xamante ni lu yomb la, waaye nag bokk ci li nga xamante ni jot na ko amale na dem jaay glace bu fekkente ni dafa bëgg rek maanaam génn ci li nga xamante ni moo di làmb ji. Bu fekkente ni Bombardier jot na koo daan, dafa nekk loo xamante ni daal daanaka beneen taxawal la bu muy feeñal, waaye seen diggante ñoom ñaar lu war a mën a am la. Kun daal nañ ko tëggee ci na mu gën a gaawee, su ko defee ñu rinkumante tamit ci na mu gën a amet. Li moo fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Ayca, jaajëfal naa la. Dama lay bàyyi nga daal di ñëw ci plateau bi toog, ñu daal di xool li nga xamante ne nii moom moo gën a fës ci ñaari ponk rinkum yi nga taamu. Daal di ci nuyu rek Fatou Korea, best BBA, noonu la, best BBA, maa ngi lay nuyu. Naa série sil naa série Teresa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatou Korea également maa ngi lay nuyu. Adamo, d'accord. Aïcha Thiam lay nuyu nee na. D'accord, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ousmane Ba.
Tiit na.
Di nuyu Nasif Res Samb, Al Amin Bare, Kamadou Mané, Ibrahima Dieng Silla, Aliou Gueye. Bu fekkee daa am loo xamal ba tax nga koy nuyu, man sama yoon nekk si, moo tax yóbbante naa yu jox naa sa yóbbante. Donc maa ngi nuyu bu baax a baax.
Aj na nooyem bi.
Naati Fraise, Fatma Sow Tine. Ah, lii tamit information la. Fatma Sow Tine, kañ foo demoon, kañ nga ñëw? Xawaa ba, merci beaucoup. Moussa Ndiaye tamit maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu.